Yi ci réew mi te lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy xaar ci président Ousmane Sonko ak Diomaye, wérante wu ma ne ku toog tuuti di nga ko gis balaa yàgg. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. Ñu koy gërëm bu baax ci kàddu yi nga xam ne daal dina koy voilà. Kaay ni ñu jël la, bu ko defee nga joxe sa xalaat ci li nga xam ne moom mooy bés bi. Kilifa gi, kaay, voilà.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu may kilifa gi mu wax ba pare.
Ah, Cheikh Bara.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Tey mu nekk journée nationale de l'arbre, président Diomaye Faye ñëw Touba nag, mu doon mbir bu am solo.
Waaw.
Tey lan ngeen kàddu nga bëggoon yëkkati par rapport ak bés bi?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, parce que vraiment boo xamee Touba, wax dëgg Yàlla, xam ne tey ji Bassirou Diomaye Faye mi ngi leen defal luñ soxla, loo xam ne suuf si soxla la ko, nit ñi soxla nañ ko, parce que dëkk bi ñu toll, garab yi toll noonu te maanaam soxla woon nañ ko. Te garab dafa nekk loo xam ne dafa am soxla ci dundu doomu aadama, am solo ci lislaam, am solo ci assainissement ak wér yaram ak yooyu yëpp rek. Garab daf ci bokk ci am solo daal. Rawatina tey nag journée nationale de la reboisement, président de la République jagleel ko Touba. Mën nañu wax ne loolu njëkkal lu rëy la pour waa Touba. Loolu moo tax ñu ñëw teew.
Touba, lan moo tax dayoo Touba bi si bés bi, le choix?
Waaw, le choix Touba, xam nga Touba nag dañoo def résultat. Mooy dafa am kuréel gu fi nekk bu tudd Touba ca Kanam. Dañoo defoon heure bi daaw wala daaw géej ay garab yoo xam ne dañ ko jëmbatee, 98% maanaam mi ngi dund. Xam nga dëkk boobu, bu ñu fekkee def nañ résultat boobu, vraiment da ngay am yaakaar ci ne boo leen joxaatee ay garab tamit, 98% bu dundaatee rek, loolu résultat bu mag la pour Sénégal. Kon di wax nit ñi rek, jëmbat garab lu yomb la, mais suuxat ko ba mu dund, loolu moo jafe. Ñi ci woo ñëpp ñu accompagner garab yi, dundal leen, parce que garab dafa am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo yoroon garab di ko waaj a jëmbat, àdduna di tukki, mu ne bu mu la teree nga jëmbat garab googu. Kon garab googu ngay jëmbat, àdduna di tukki, nekkul ne da nga ciy lekk wala da nga ciy am ker, waaye yiw wi nekk ci jëmbat garab la Yàlla bëgg, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, du raw benn jullit. Loolu la.
Ñu dégg également le ministre de l'économie mu ne suñ fara bi ay at yi ñëw.
Waaw, garab dèjà rek, mango boo ko jëmbatee fii 5 at, nit dinay xiif lekk ci.
Cheikh Bara, mbaa jëmbat na?
Waaw, ñun nag ñu ngi ci depuis ce matin sax, parce que kër sëñ Darou Assane lañ bokk, te dafa am côté buñ ñu féetale ci biir dëkk bi, mais mënuñu mën a ñàkk a ñëw fii daje ak président de la République, teeru ko. Waaye nag ñun suñu côté ma nga boori gaarasu Darou Mouhty, beneen côté sorti Touba bi.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci jardinier yi nekk noonu Sénégal, sant Yàlla bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ci journée de l'arbre bi nga xam ne Touba ca Kanam da ko woote monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun waa association des jardiniers ñu am mbégte ci lool, di ci profité wu rek ci waa Touba ak waa réew mi yëpp lay waxaale, ndax zone bi ñu nekk ci Touba dafa bari ñu mën a jënd garab planté ko, mais suivi ba dafay des. Te juste rawatina mango, mango dafa am suivi bu baax a baax a baax. Day am ver de terre. Ver de terre boo ko déggee mooy ay max ak xeet yooyu noonu nekk ci biir suuf si. Garab gi day koto bu loolu lépp ay traitement lay doon. Kon nag loolu ñu ngi ci bàyyi loo xel waa Touba, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Lii nga xam ne mooy mango, dañuy jàpp ne mango rek, mais ñun ñu ngi produire ay pomme, ay mandarine, foire Dakar. Waaw, kon nag pour garab pomme, waaw, pomme rouge, foire, mën naa laa woon photo bi.
Kon Sénégal mun na am pomme.
Pomme am na fi, sama téléphone bi mën naa la ko woon. Kon nag mbiri li nga xam ne mbiri importation fruitier, dañoo bëgg ñun jardinier du Sénégal mu denc ci réew mi. Ñu ngi ci ginnaaw waa Eaux et Forêts nag, ndax Eaux et Forêts moom la état dëggal ci réew mi, mais ñu nag kenn demul ñu des. État bi dañoo bëgg ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax. Bu ko defee importation bi dina fi wàññeeku. Fruitier bu fi mënta dox amut, amut, amut ci biir réew mi. Kon nag association des jardiniers du Sénégal teew nañ ci bés bi, di ñaan bés bi réussite bi totale ci barke Sëñ Touba Mbacké. Jërë ngeen jëf, macha Allah, merci.
Laataa ñuy jël honorable député Cheikh Thioro Mbacké, da nga ci bëggoon a sànni ay kaddu.
Waa Abdou Diakhaté Saliou, pôle de communication Pastef Touba. Comme li nga wax lu am solo la, maa ngi den ak Moussa mi nga xam ne mooy porte-parole Farlu aussi, di DG Mouhamadou Lamine Bara Lo, di nuyu Cheikh Thioro Mbacké bu baax comme ni nga ko waxee, di nuyu Pastef Touba yëpp nag ci organisation bu am solo bi nga xam ne ànd nañ ko ak Touba ci Kanam, ànd ko ak comité les monsieur le maire, ànd ko aussi ak murid yëpp. Ñu am mbégte nag ak kontante ci journée de reboisement bii nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko jagleel Particulièrement commune bu Touba Mosquée. Touba nag, ku ko wax xam ne lu particulier la ci garab, parce que dañuy wax ne borom bi mu koy sos fekk fi lu dul windu pël ak sawo nag, kon ab àll la woon. Xañ na dëkkuwaay yi moo dem ba nangu reboisement bi, déboiser ko ba bâtiment yi léegi ëpp fi garab yi. Changement climatique bi aussi, ñun ñu bokkoon ci jeunes yi nga xam ne yàgg nañ ci waxtaan, yàgg nañ ci jéem a trouver ay solution. Tey bu ñu demee ba journée bi nga xam ne journée nationale la, mais président de la République jagleel ko Touba, ñu ñëw fi di indi fi lu mat 800 000 garab ñor ko fi implanté. Loolu dañuy wax ne acte bu fort la boo xam ne li ñu wootee loon président de la République, son excellence, defoon 170 000 voix, ñu additionné ko ci élection présidentielle yi, ñun waa Touba rëccuwuñu ko. Parce que actuellement acte bii mu njëkk a def rek dafay wane ne bëgg na Touba naat, dafay wane ne bëgg na Touba nekk ville verte, dafay wane ne bëgg na Touba développé, ndax développement mënul commencer ci lu dul ville verte. Kon nag taxawaay bi nga xam ne organisation bi yëpp am nañ ko en tant que membre des pôles de communication Pastef Touba, di remercier waa Pastef yëpp ak responsable cellules yi, militants yi, sympathisants yi. Waaye président de la République sagal nañu, sag gi mu ñu sagal nag moo tax rek ñu ñëw pour wax, ndax ñu bari bi ñuy campagne nekk ci dëkk bi, am nay jamono bokk Pastef dafa jafe woon, dañuy diaboliser, yaakaar na ñun bokkutuñ ci murit gi, yaakaar na ñun amuñu yar, yaakaar na ñun amuñu teggin, yaakaar na ñun dañoo am leneen lu bëgg indi loo xam ne day soppi xar kanamu Touba, waaye day soppi xar kanamu diine ji. Waaye li ñu Yàlla dimbalee woon mooy ñun xamoon nañ bu baax ñu àndal ñan lañ, xamoon nañ bu baax liñ bëgg lan la, xamoon nañ fi ñu bëgg a dem. Tey nag comme Yàlla dimbali nañ ñu àgg foofu, ñu sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di wax ne nañ nit ñi gën a jàpp, ñu waajalaat, xam ne président de la République li mu war a def ci dëkk bi bari na, lii tàmbali rek la. Ma jox sama collègue Moussa mi nga xam ne mooy porte-parole Farlu aussi, moom bokk ci coalition Diomaye Président, moom it mu sànni ci ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Diakhaté Sali. Di leen remercier baax, di am mbégte mu yaatu nag tey, vraiment mbégte mu rëy rëy rëy. Tey di journée nationale bi ñuy célébrer garab, mooy arbre. Le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ñu cër bi, tànn commune bu Touba Mosquée, ñëw pour def fii célébration bi nga xam ne moom mooy journée bu tey bi. Ñu am ci mbégte mu yaatu nag. Waaye président bi mu ñëwee daf fii fekk tous les acteurs yi nga xam ni naturellement ñoom bis bi su masaan ñëw dañuy déployer seen ay moyens yëpp, ànd koog seen mbooloo yëpp, muy waa Touba ci kanam, muy la communauté des Baye Fall, muy tous les acteurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu woowu. Fekk si aussi à la base le déploiement du parti PASTEF ci njiitul honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké, waaye nag fekk tous les leaders de la grande coalition Diomaye Président bi nga xam ni Mouhamadou Lamine Baro, le président de Farlu, foofu la bokk. Di wax ni ñun waa Touba bu ñuy woo ci njëmbatu garab dañoo war a daw, ndax am na loo xam ni nit ñi ñu ngi koy wax te bàyyiñu ko xel, mooy l'avancée de la nappe qui sévit fortement. Kenn ku ne.